Jaaxle rek a waral teewaay bi. Sama rakk la feebar, amee feebaru xel, te moom Yàlla du ko xiir muy dox, day dem ay weer duñ ko gis. Bi mooy ñaareelu yoon muy indi doom, te fi mu ne nii dañ ko indi hôpital. Benn waaye Yàlla moo ko for, koo xam ne ci affaire sociale lay dox. Dëgg Yàlla mi ngi ñuy dimbali, waaye ndimbal nag dafa am fu muy yem. Fi mu ne nii waa hôpital nee nañ bu ñu fayul aussitôt suba dañuy génnee. Léegi bu ñu génnee nag, bu ñu demee kër ga, kii kenn mënu koo téye, day demaat. Te bu mu wasinee amagu sax une semaine, te bu demaatee lu ne mën na ko cee fekkaat. Fi mu ne nii gynéco, benn gynéco seetu ko, kenn xoolu ko, xooluñu nu mu ndax wasin bi jaar na yoonam déet. Ci danger la nekk. Fi mu ne nii nag ñu bëgg ku ñu dimbali rek te Yàlla tax, ñu am lu ñu fayee. Bindal nañu ordonnance ci suba ba tey mënuñ koo jënd, amuñu lu ñu jëndee ordonnance bi, amuñu lu ñu fayee pour mu toog. Te nee na bu ñu fayul fii ak suba dañuy génnee. Léegi ñu bëggoon ñuy def te Yàlla rek tax, dimbali ñu ngir Yàlla, ñu mën a toog mu faju ba dellu ci sagoom te Yàlla tax.
Mu mel ni moom, ndax moom dafa amoon borom kër?
Waaw, mos na am borom kër nag.
Doom ji nga xamante ni moo ko fekk ci mbedd mi, ndax borom këram moo ko teg?
Déedéet, ci mbedd mi la ko dalee.
Xamu leen kan moo ko teg tamit?
Kenn xamu ko.
Léegi jamono bii nga xamante ni mu ngi fii ci hôpital Thiaroye, képp koo xamante ni am nga doom, war nañ laa suivre ci gynécologue, toppatoo la, xool say mérite ak yooyu. Te boobu ba léegi malade bi dafay jooy, àndul ak xelam. Jël nañ doom ji, yóbbu nañ ko. Léegi yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbokkam, ana tey ban position ngeen ciy taxawee? Naam, bëgg ngeen koo dimbali, mais seen doole bariwul. Nit ki kat bu demee bay tàllal loxoom, wax dëgg Yàlla sonn na. Te hôpital Thiaroye xamal nañu leen ni fi mu toll nii malade bi tey moo ko fi dese, suñu fayul dañ koy génne. Ndax buñ ko génnee am ngeen fu ngeen ko dëkkal?
Déedéet, amuñu ko. Fi mu ne nii bu génnee dinañ def suñ kem kàttan yóbbu ko kër ga, waaye koo xam ne day bàyyi ba guddi mu génn dem yoonam, munoo koo téye. Te wasin même pas une semaine nga demaat sa yoon, lu ne mën na la cee fekk. Yàlla rek a xam.
Mu mel ni moom ci biir kàddoom biñ ko laajee ci biir hôpital bi, wax na ni dafa doxee Mbella Kajow ba Dakar.
Dafa dox de.
Moom ana papaam?
Papaam dafa gaañu.
Ana yaayam?
Yaayam dafa gaañu.
Kan la nekkal?
Benn frère am la nekkal.
Dëkk ba?
Waaw.
Léegi ñi nga xamante ni ñoo leen di seetaan, lan mooy li nga xamante ni moom ngeen leen di dagaan ngir jëmmi Yàlla? Ndax jamono bi lu mënta xaar, foog nit ñi jaamu ci Yàlla te Yàlla rek tax. Ndax dégg ngeen ko ni ma ko waxee léegi ci biir vidéo bi, dégg ngeen ko, yéen a ngi koy seetaan sànq ci réseaux sociaux yi, benn malade mental boo xamante ni ci mbedd mi lañ ko tegee natt bu metti boobu, mu moom ci boppam mu am doom ci hôpital Thiaroye. Bi mu ko amee nag, wax dëgg Yàlla, ay mbokkam a ngi nii taxaw, bëgg nañ koo dimbali, waaye suñu borom dénku leen xéewal. Te fi mu toll nii, depuis vendredi passé lañ nekkoon ci hôpital Thiaroye. Wax nañ leen ni leen nag malade bi fi mu toll nii su fekkente ni fayul dañ koy génne. Ak saa yekun Mami Gueye, ginnaaw ci kàddu yu am solo yooyu, tey jii ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy yëngu ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama, su fekkente ni jamono bi am na ñu leen ciy déglu, lan nga leen di wax ci ñu mën a dimbali malade bi? Ki nga xamante ni moo toog nag, mook malade bi ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay, ñu nekk jirim, nekk baayoo, seen wayjur génn àdduna, moom mu nekk ci mbedd mi, doxee diggante Fatick ba Dakar, ñu teg ko natt bu metti boobu ci mbedd mi. Lan ngay wax tey jigéen ñi nga xamante ni ñooy borom yërmande, ñoo leen di seetaan, góor yi nga xamante ni am nañ yërmande ci seen soxna, am nañ yërmande ci seen i jabar, nan la ñu mën a jàppalee jëmm ji te Yàlla rek tax, balaa guddi gii tey di jeex ñu daal di taxawu malade bi ci taxawaay bu am solo?
Pas pour mën a pour waxal malade bi warta war a mën a metti si jigéen. Suñ koy wax jigéen, si jigéen bu toll si jur wala jigéen bu nekk di jur, xam nañ ëmb ak wasin nu mu mel. Mu dal koo xam ne xelam matul, mu ëmbee ko ci mbedd mi ba wasin fekk ko fa, mu dem ba wasin, mënuñu jël charge yi nga xam ne moo ci war pour jël ko teg ko ci bonne condition. Ñu indi ko ci hôpital bi, hôpital bi dem bay menacer ni dañ koy génne parce que moyens yi nekkatu fi. Xam nga kooku kon képp kuy jur rek sa yaram war na daw ci loolu. Képp koo xam ne tamit góor nga, nga am jigéen, nga am yaay, parce que dañuy am ay sœur, dañuy am ay doom, sa yaram war na daw ci loolu, parce que li ko dal tamit metti na. Suñu waxantee dëgg, accoucher rek, surtout ci temps bi mu ko def, matagul sax une semaine, dafa metti. Waxantuma laa nag nga accoucher ba pare amoo moyens yi. Te ñun tamit on a tendance à dire jigéenu wérul bu demee ba mucc, dafa am yenn yoo xam ne moom lañ ko war a defar comme faveur, di ko jox muy lekk lekk bu baax, mu tëdd fu baax. Te sëram sànq mu ngi ñu doon nettali malade bi dafay jooy rek, te wasin bees buy jooy rek, loolu baaxul sax ci état de santé. Moo tax ñu tàllal suñu loxo di ñaan, di.
Di ko ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ëmb di wasin, surtout parce que kaawam bu mu nekk, képp ku fa jaar rek di nga xam kii peut-être souffrance bu muy dund, mu boole ko nag ak tawatu wér di xel.
Ak saa yëkkun soxna si, jamono bii nga xamante ni yow yaa nekk ak malade bi, ku la bëgg a dimbali tey jii nii, fan la mën a jaar ak yow pour mën a tabbal ñaqam ci sa rakk ji nga xamante ni sunu borom teg na ko natt bu metti muy feebaru xel, mu dolli ko beneen mu nekk ci mbedd mi, mu dolli ko beneen ñu teg ko natt bu metti bii, te ana bàyyi doom ji, kan moo ko gis tey? Cey Yàlla xam na li xew.
Kenn gisul bàyyi doom bi ndax xamuñ fu mu ko jëlee.
Allahu akbar.
Ñun daal dañoo jékki-jékki rek ñu woo ñu ne mi ngi fii, ñu jëli ko yóbbu ko, mu toog ay fan demaat.
Ndeysaan.
Waaw, dañ ko gis 2 fan mu wasin li Yàlla di def.
Doom bu góor la am wala bu jigéen?
Doom bu jigéen la am.
Doom bu jigéen bi mbaa sonnul?
Déedéet, xale bi sonnul na kay ndax coono mbedd bi mënul ñàkk.
Ndeysaan, loolu ñi nga xamante ni ñooy suivre association Taxawu ñu wéradi sur le terrain, xam ngeen ni loolu metti na. Nga ëmb, ñu teg la natt bu metti boobu ci mbedd mi, demuloo benn yoon hôpital ñu xoolal la, saytu la sa wér gi yaram. Kon Yàlla aaral na ko boppam, waaye xoolal nattu bi mu ko teg tey, ñu ni leen bu ngeen fi fanaanee tey te fayu leen hospitalisation bi, dañ koy génne. Ñaata la leen hôpital bi di laaj?
Kii 55 000.
55 000, 15 fan yi moom mooy 55 000, beneen 15 fan 55 000, muy 110 000. Association Taxawu ñu wéradi àdduna, ana jaamukatu Yàlla yi, ana sauvékatu bakkan yi, ana ñiy def te Yàlla tax, ana ñiy sàkku ngërmande Yàlla? Jaamu leen Yàlla ci jaam bi nga xamante ni soxla na ndimbal. Képp ku ci tàbbal saw ñaq, Yàlla boo ko réccu, yal na la ko sunu borom dencal ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, mu defal la ko ci ay château yi château yi château, ba kenn ku bokk ci say mbokk du fande foofu ca yomal xiyaam. Dégg ngeen ko, jaamukatu Yàlla yi, defkatu lu baax yi, ñun de saa bu nu jàqee ba ñëw tàllal leen sunu loxo, balaa jant bee soo ngeen fajal ñu ko. Tàllal nañ leen sunuy loxo, jaamu leen Yàlla ci jaam bii. Wax dëgg Yàlla metti na nga am doom ñu sorente la ak moom ndax feebar bi nga xamante ni moom la la Yàlla teg muy feebaru xel, metti na trop. Association Taxawu ñu wéradi ñëwal leen fii ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye, def leen seen ñaq ci jëmm ji te jëmm Yàlla tax. Partagé leen vidéo yi ngir ñu mën koo dimbali ci lu gën a gaaw. Tey kat bu fa fanaanee, boo leen moytuwul suba ci biti dañ koy génne ci biti. Xanaa nag doo leen fi nekk ñuy génne koo xamante ni am na doom. Ana ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci tawatu jigéen boo xamante ni jigéen ju wérul la, boo xamante ni am na tout tànk, ana ban taxawaay lañ ko war a taxawoo? Moom de taxawoo wuñ ko benn, donte ni hôpital Thiaroye ay jàmbaar lañ, ndax jàppale nañ ko ba mu accoucher, taxawu nañ ko. Accompagnement de suivi bi nga xamante ni moo ci war a am, war na naan ordonnance, war na jël ay garab yu bokkul ak tawatu wéri di xel bi. Ay Sénégal, jaamu leen ci Yàlla ci jaam bi, Yàllaa ngi leen di xaar ngir ngeen def ci moom te jëmm Yàlla tax. Yàlla de lim leen di laaj am na ko, ay waay def leen ko ci moom te jëmm Yàlla rek tax. Association Taxawu ñu wéradi àndoon ak Baye Pape Niang ci terrain bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sàkku ci yéen rek ngeen jaayanteeg Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax, te jëmmi Yàlla rek tax. Bu kenn xeeb dërëm, bu kenn yéem dara, tabbal leen ci Orange Money bi lu ngeen am, mu bëri mu néew, def leen ko ci te Yàlla tax.